والمدائن والمغاني والكرام كل سوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر، وبعد. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ñëwaat ci suñu dars bi di Hamziyatul Bushayri. Ñu ngi xeewaloon ci fi Bushayri doon wax yonent bi tatabaaha bikal usuur. Mu ne ko xeet yi ak bés yi ak weer yi ak waxtu yi danañ gën a puukaréew balaa ngay ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey mooy puukaréew ci démb, ne ko maa la gën a jege yonent bi ndax yonent bi ñëwagut. Waaye bi nga ñëwee démb mooy puukaréew ci tey, ndax démb moo ne ko yonent bi barki démb la génn àddina, te démb maa ngi nii, yow suba tey nga ba mu jeex. Moo tax tey mu ne ko wa badaa lil wujudi minka karimun min karimin abaauhu kuramaaw. Mu ne wa badaa feeñ na karimun aji tedd min ka tukkee ko ci yow lil wujudi ñeel mbindeef yi, min karimin tukkee ko ci ku tedd, muy kan koo xam ne abaauhu ay baayam yépp kuramaa u way tedd lañ. Mu ne feeñ na ngeneel teraanga tedd bàyyi ko ci ku tedd koo xam ne baayam yépp way tedd lañ. Nasabun taxsabul ula bi hulaahu qalladatha nujumuha al jawzaau. Busayri mu ne nasabun moom de askan la, taxsabu danga njort al ula kawe bi ulaahu mbir moom muy nekk di takkaayam. Dafa mel ni askan la boo xam ne la ko taaral mooy takkaayi borom melo ba, te mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëmm la joo xam ne dafa taaru lool, waaye li ko taaral mooy lan? Caq ba. Caq boobu nag balaa muy taaru dina am kër, kër boobu mooy li nga xam ne mooy feeñal rafetaayu caq bi. Xalladatha rangal na ko al jawza bidiwu jawza nujumuha bidiwam ya. Mu ne ko ni bidiwu jawza yi, ni jawza rangale bidiwam yi taar, nim leen rangale, nim rangale bidiwam yi ab taar ak kawe, yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu nga rangalee sa askan wi ab taar, noonu nga leen rangale kawe. Ko baax sa askan wi daal bu doon ab caq, kenn ku nekk say maam yi di ab per, yow yaay kër bi taaral caq booba. Bu fekkoon ne daal dañuy melal ne sa askan wi daal ab caq lañ, kenn ku nekk ci sa maam yi di ab per ba mu nose ko mu nekk caq, kër ba ko taaral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Say baay ak say maam ñépp a tedd, ñépp a kawe, ñépp a texe, teew yaay ki leen ko xabal. Ak a baax. Muy mel ni Baay Ñas radiyallahu anhu, da nga gis kay tey ku ñuy askane he diw de dafa baax, dafa tedd ay maamam, waaye dafa fekk maamam ya nanguloon baay, baay nangulil leen. Kon lépp lu baax, lépp lu texe, lépp lu kawe ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la kawe. Waaye sax lépp lu kawe, lu taaru, lu ko dalee ci aadama ba suñu jënn yàllay tey, ak lu munti doon taar ba lu munti doon, muy nit ak lu dul nit, kawe ga mbaax ga lu munti doon rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ci yow mii la kawe, ci yow la taaroo sallallahu alayhi wa sallam. Habaza iqdu suudadin wa faqaarin anta fihi lyatimatu l asmaau. Busayri mu ne habaza baax na lii, iqdu suudadin moom de caqab sang la, wa faqaarin caqab puukare la, anta yow yonent mile alyatimatu yaay kërëb al asma bay aji tëru aji xam fiihi ci caq booba. Moom daal caqab sang la, caqab puukare la, te mooy maamam yooyu la nirole ab caq bu ñu nose, per ya nekk di maamam yi, moom mu nekk kër bi nga xam ne moom moo taaral caq ba.
Nu Busayri yi mën a def pour wone taarab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, lum ko mën a mellal rek mu ngi koy mellale ngir wone ca taarab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko moom daal ab caq la boo xam ne sa maam yi ñooy per ya, caq bu ñu nose sa maam yi ne ca per ya, yow yaay kër bi nga xam ne yow yaa taaral, dégg nga, caq ba yow yaa ko may daraja sallallahu alayhi wa sallam. Wa muhayyan ka shamsi min mudiun asfarat anhu laylatul gharraa. Busayri mu ne ko wa muhayyan baax na celmaay ka samsi ba mel ni ki jant, cey ñuy taarale kanam gu ñuy taarale comme jant, dëgg dëgg kanam gi leer na te rafet. Wa muhayyan baax na celmaay ka samsi ba mel ni ki jant mudiun bay aji leeral min ka tukkee ko ci yow, min ka tukkee ko ci yow asfarat leeral na anhu ci moom laylatun guddi garraa u bay aji taaru. Busayri mu ne ko sa kanam gi daal leer na, sa kanam gi rafet na ba mel ni jant, jant ban boo xam ne leeral na, asfarat leeral na anhu ci moom laylatun guddi garraa u bay aji taaru. Sa kanam gi leer na, leer na leer goo xam ne mu ngi mel ni daal jant boo xam ne leeral na guddi, wala weer la fa bëgg a wax xanaa boobu. Waaye laylatun guddi asfarat leeral na anhu ci moom laylatun guddi goo xam ne garraa u bay aji taaru, wala garraa u bay aji rafet, wala garraa u bay aji kawe. Waaye lu ci mënti nekk daal, arab bu waxee laylatu garraa u mooy tagg na guddi gi ci lim ga am li gën a rafet, li gën a baax, li gën a neex ci moom pour mu tagg ko rek, taggee na ko guddi gi. Moo tax Busayri yuy jëfandikoo laylatun garraa u muy mel ni guddi goo xam ne daal leer na wala neex na wala rafet na wala kawe na. Waaye xar kanamam bu leer boobu, xar kanamam bu rafet googu, boo ko buggee xam laaj ko Seydina Aysatu radiyallahu anha. Ba ko pusoom ba réeree guddi muy ñaw, mu wër wër ba sonn gisut, sallallahu alayhi wa sallam daal dugg si néeg bi. Dafa dugg si rek Aysatu yem ci puso bi. Ndeke xar kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ni mu leeree ak puso guddi ni mu lëndëmee, puso ni mu tuutee, mu dugg si rek mu niital ko ko mu gis dëgg-dëgg kanam googu leer na. Keroog la ko Seydina Aysatu wax ne ko ajmalu minka lam tura qattu aynin wa akmalu minka lam talidu nisa xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xad xuliqta kama tashaa'u. Mu ne ko yow sallallahu alayhi wa sallam ku na gën a taaru bët musu koo gis. Waxul ne sama bët bi gisu ko de, waaye bu waxee ne bëtam gisu ko sax maandu na, waaye lum ci jublu mooy bët musu koo gis, waaye bët du ko mës a gisit. Wa akmalu minka, ku rafetee ni yow, matee ni yow, ku matee ni yow, mat sëkk ki nga doon, lam talidu nisaa u jigéen musu koo sukk jur, lam talidu nisaa u jigéen du ko mës a sukk jur mukk ci àddina. Xuliqta bindeef na la mubarra'an min kulli aybin, nga aji set ci bépp ayib, amul benn ayib bu ne ci yow, bonoo, siisoo, xañaanoo, sa xol ba bonut ba, maanaam lépp luy ayib lum munti doon ak lum tuuti tuuti rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Sayda Aysa nee na ko te mubarra'an minhu, ku sori nga yow jikko jooju noonu yëpp. Mu ne ko ka annaka ni ki nga mel, yaa ngi mel ni daal yow sallallahu alayhi wa sallam xat xulixta bindeef na la kama tashaa comme ni nga bëggee. Mu ne ko mu ngi mel ni daal yow Yàlla bi mu lay bind ni la neex yow la Yàlla seet rek bindee la, yaa ko doon wax melal ma nii, melal ma nii, melal ma nii. Waaye bàyyi mu ne déedéet, ndey Aysa dafa nekkoon xale rek, waaye xam na ne ni neex Yàlla moo gën a mat ni neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla moo gën a mat yonent bi. Yonent bi bu ko Yàlla bàyyee woon boppam du mel ni mu mel. Yàlla moo xam, moo gën a xam ni mat, moo gën a xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a mel, moo gën a xam ni nii bu ko bindee yonent bi dara ci moom du manqué. Moo tax Yàlla bindee ko noonu, waaye newul ni neex yonent bi, ni neex Yàlla moo gën a mat, waaye newul ni neex yonent bi radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahim, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Yonent bu fi ñëw rek bu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, Baye wax na ne wax na nangam, waaye bu waxoon nangam moo gën a baax. Wax na nangam waaye ba mu koy wax daa ne woon xale, waaye wax na nangam waaye ba mu koy wax maqaama nangam la nekkoon, waaye nii la ko waroon waxee.
Kooku nag mooy ki nga xam ne moom moo doon tafsir bay wax Jalaalayni ndëggoom rëcc na ko. Sëriñ sàngam wax mu ne wax na lii, waaye loolu jubut, lii la waroon wax. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Waaye ñu yemale fii suñu dars bi, def ko hadiyee ñeel Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu. Di jéggalu bi baax nag su fekkee am na ayib, ndax dañoo xaw a tawat tuuti moo tax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.